Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret bu nga xam ne képp ku koy jëfandikoo fu mu tollu day am xaalis, di am ay xéewal, maanaam daal du tàggoog xaalis, waaye tamit du tàggoo ki xéewal. Mbokk yi, secret bi yomb na lool, ndax du génn suuratu Sharh, te mooy saaru Alam Nashrah. Ana nuñ koy jëfandikoo? Nit ki daal nii lay def: ginnaaw jullik farata gune, te mooy juróomi julli yi, les cinq prières rituelles, ginnaaw jullik farata gune day jàng saaru Alam Nashrah ba mu jeex juróom-ñeenti yoon, juróom-ñeenti yoon, te mooy neuf fois. Nit ki daal ginnaaw jullik farata gune na fexe rek bala moo jóge fi mu doon jullee mu jàng saaru Alam Nashrah ba mu jeex juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois. Incha Allahu rabbi, ku ko defee nii du tàggoo ak i xéewal, du tàggoog xaalis. Fu mu tollu day am xéewal, di am xaalis ak yeneeni may sax. Kon nag mbokk yi, secret baa ngoog: saaru Alam Nashrah ba mu jeex juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois, ginnaaw jullik farata gune, Yàlla ubbil ñu bunti xéewal yi, fu ñu toll di am xaalis, di ami xéewal ak yeneeni may ak yeneeni ngëneel. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.